Laxad karam naa.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah, baarikàlla, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Naka nga tudd?
Seen liggéey rafet na ci dëkk bi, jërë ngeen jëf ah.
Noo tudd?
Mana Bala Maysa Thiam, quatrième vice président de Bala Maysa du Sénégal, Ablaye Seye président, Dior Thiam vice président, ñeneen ñi si des ñoom Cuba Thiam ak ñoom Dior Thiam ak ñoom ñoo ñi ñëpp sama gannaaw la ñu costé.
Waxuma la waxu Papa Ndiaye, waxuma la waxu Ami Diop, dama ne la noo tudd.
Dama la doon wax positionnement bi ma am ci Bala Maysa yi.
Wax nga ma ko ba pare. Wax ma sa tur.
Mana Bala Maysa Thiam.
Fan nga dëkk?
Jaxaaw Kanda.
Alioune def na fi 48 heures, dañ ko war a jàllale. Sa témoignage laa doon xaar ak bu baabu pour mun a mottali sama liggéey. Est-ce que réellement li ñu koy tuumaal, c'est une réalité, waaw wala déet?
Alioune men.
Waaw.
Gis nga inspecteur Alioune, bu ngeen ko jàppee jàpp bandi, bu ngeen ko bàyyee bàyyi bàyyi wuyu. Alioune baaxul ci société bi, rawatina Jaxaaw Kanda gee ma dëkk. Koñ ba ma dëkk moom yàqu na, ndax képp kuy sën ku fa ne Alioune tuxloo na la yàmba, da koy jaay di ko tux. Man nag tere gi ma koy tere sama doom ju jigéen moo lànk, tax na bu ñëwee toog ca buntu kër ga wala taxaw sama buntu kër du fa di ko fa tux. Léeg-léeg bu ma tëddee mu defe ni nelaw naa, mu nekk sama diggu kër di ko fa tux. Keroog ba ma leen di woo fekk na man sës naa, ndax Alioune doomi jàmbur la, boo ko sànkee sonal seen waa kër, waaye damaa sonn, damaa fatigué. Tëj leen ko ba damm ca caabi ja.
Bon, dégg naa li nga wax. Léegi boo génnee nga wool ma baabu moom it ma entendre ko.
Jàllale ngeen ko.
Kooku suñu liggéey la, góor.
Ngeen jéggal nu, damaa defoon woon jàll na. Ah.
Suñu liggéey la, boo génnee nga wool ma baabu.
Waaw, ma ni nga baal.
Waaw.
Ma am lu ma la laaj.
Lan la?
Ki toogee ni xanaa reykatu nit la, daa rey nit.
Góor gi, nga jóg nga dem, lu soyoon si loolu.
Baabu moom jarul muy ñëw, li ma wax rek lay wax. Baax na, baabu moom maa ngi moom benn.